Monsieur le président de la République du Sénégal, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko féliciter véritablement ci victoire bi nga xam ne Lions yi am nañ ko. Di nuyu son premier ministre Ousmane Sonko, président du parti, di ko jox nos vives félicitations vraiment pour la grande victoire nga xam ni moom ak gouvernement am ak ministre du sport def nañ ci lu rëy. Ñu leen di féliciter, di leen ñaanal Yàlla noonu ñu amee réussite sur le plan du football, ñu amee ko réussite également sur le plan de l'économie du Sénégal, parce que le football aussi est une industrie maintenant. Véritablement, victoire bi dina am lu bare lu mu servir, on l'espère. Di nuyu sëñ Habib Sy Dabakh, di ko sargal, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi téwér, suñu xarit boobu nga xam dafa yàgg ànd ak ñun ci xeex bi, yàgg ànd ak ñun ci dëgg, taxaw ci dëgg, lépp luy dëgg mu ànd ci, lépp lu ci lu dëgg mu beddeeku taxaw fële faral dëgg. Ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant, di nuyu également mboolem kilifa diine yi, mais di nuyu ñi nekk ci hôpitaux yi, ñaanal leen ñu wér, ñi nekk ci bon prison yi, ñaanal leen ñu génn. Waa diaspora bi du ñu leen fàtte véritablement. Démb maa ngi taseek un gars qui habite en Belgique. Il m'a reconnu, il était très content vraiment. Ñoom ñuy suivre actualité bi toujours, seen xel yépp nekk Sénégal. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fa wax njëriñ askan bi.
Voilà, li ñu war a waxtaanee bokk na ci li nga xamante ni moom mooy la rentrée solennelle des cours et tribunaux bi nga xamante ni tey mi ngi doon am le 22. Waaye tey nag li ci bees wala li nga xamante ni remarqué nañ ko mooy la présence de président Ousmane Sonko. Gis nañ mu ñëw en tout cas assister li nga xamante ni mooy mbir, mais kàddu yi nga xam Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy yëkkati, dinañ ko waxtaanee. Xam ngeen ni nag 17 sénégalais wala 17 ci say sénégalais yi nga xamante ni dañ leen waroon àtte tey, mbir ma dàq nañ ko ba le 29. Le 5 lañ ko doon yóbbu, waaye avocat wu ak ñi nga xamante ni ñooy layal suñu frères yooyu noonu fexe nañu góorgóorlu en tout cas ba au lieu de 5 février yóbbu nañ ko ba li nga xamante moo le 29 bii. Ousmane Sonko également ñëwaat na en tout cas ci waxtaanam ak ki nga xamante mooy premier ministre marocain bi ca solos waxtaan ba, waaye am na ay digle yu mu digle ci sénégalais yi dañu daal di koy bàyyi xel ni suñu diggante ak Maroc, naam football moo doxoon suñu diggante, mais ci cadre sport la yem. Nañu moytu nag xibaar yu wér yu ñuy fësal, waaye nañu moytu tamit di wax lépp loo xamante ni xëy na dafay indi fitna, te dinañu veiller. Wax nañu ki nga xam mooy consulat bi nekk foofu ca Maroc, muy ambassade ba, dinañu fexe en tout cas wax nañ ak moom ngir ce que mu gën a càmm doomu réew yi nga xamante, doomu réew Sénégal yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu, ba dara du leen daal di laal. Waaye nag dinañu wax également ci Lions yi. Xam ngeen ni nag dañ leen doon teeru, waaye teeru ba nag ak prime yaak yooyu yëpp jarul sax ñuy sori ci prime yi, ndax lu ñu leen jox daanaka ci ab ci teral mën nañ ko. Waaye daa am ay mbir yu bari yu fa xew, ay vidéo yu ñuy commenté, nit yi di si discuter wàllu protocole yëpp jëm na sa. Léegi si première waxtaan bi dañuy wax d'abord ci li nga xamante ni moom mooy wàllu Lions yi. Xam naa ne en tant que Sénégalais bëgg nga, waaye keroog teeru bi ak environnement bi ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ni ñu dalalee Lions yi ak discours yi nga xamante ni moo fa jëm, rawatina bu Kalidou Koulibaly bi, ndax am na lu mu wax ba ñenn ñi jàpp ne daf ko dañ def ci mel ni ku bëgg a wax Sonko ak Diomaye ci ñaari étoiles yi nga xamante ni moom la ñu am. Loolu noo ko gisee?
Waaw, d'abord di féliciter Lions yi ci taxawaay bi ñu am ci match bi, ci 10 vertu yi nga xam ne yàgg naa ko wax. Ñu taxawee ko ba remporter match bi, muy fulla, fayda, fit, jom, ngor, maandu, dëggu, yaru, jub ak doylu. Loolu mooy suñu tradition te feeñ na keroog ci seen liggéey. Naam, dem nañu ba ca yàgg ñu bugg décourager. Ca match balaay jëkk wax, waaye nag ba ñuy bëgg décourager, ñun ñëpp sénégalais yi, lu doon suñu xel mooy le sport est un jeu. Donc wax dëgg Yàlla war nañu mën a accepter parfois yenn dérives yi nga xam ni arbitre bi daf koy am. C'est tout à fait naturel, dafa bare ci lu muy am. Ay arbitres yu jàppale équipe bi nga xam ni mooy équipe bi nga xam ni moom moo organisé. Loolu yàgg na ñu ko gis. Bii nag dafa ëpp ba xaabaabal. Wax dëgg Yàlla, penalty bi nga xam ni véritablement jox nañ leen ko doy na waar. Bii bi ñu xañ doy na waar. Waaye nag loolu bi mu amee rek laa def post bu leer naññ pour avertir ñu bare ñu nga xam ni ils sont victimes d'injustice wala de trahison. Yàlla moo fi nekk. Gis nga, képp ku subir injustice, tegul ci suñu boroom te xam ni suñu boroom moom moo la bind, bind ki la teg injustice.
Te suñu borom kat bu ko neexee, léegi kooku doon dóor penalty bi du àgg ci bal bi. Loolu yëpp suñu borom la, waaye na mu ko dogalee mooy dafa kàjj suuf si. Maanaam bal bi demul fenn. Alors tout le monde savait que lii mbiru Yàlla la. Arbitre bi, gis naa góol bi yëkkati loxoom ca kaw, joxañ suñu borom. Waaw, loolu yëpp dafay wan dañ ci war a jël ay leçons de morale ci la tolérance devant quelqu'un bu nga xam ni la mu warloo woon ak yow defu ko. Toujours jëlal tolérance, jiital, jël suñu borom teg. Boo ko defee rek, suñu borom dina la fekk, parce que moom mooy yilif lépp, moom mooy dogal lépp. Donc mis à part cela, comme ni nga ko waxee, teeru bi am na solo. Teeru nañ leen, teral nañ leen comme ti ñuy terale buur. Terale buur mooy parfois buur sax mën na taxaw di la xaar nga wàcc. Dégg naa ku mel ne Kader di wax ci loolu, xamul li muy wax. Ñoom seen gémmiñ day nàcc. Ay nit ñoo xam ni bu nit ñi nekkee ci jàmm, ñoom ñu nekk ci saxaar ak sofaan ba rek. Tee ñu wax seen leader bi ni que keroog national la, na ñëw sans invitation ou avec invitation, na ñëw. Wax dëgg Yàlla, parce que Lions yi la. Célébration la, mbégte la, ñun ñëpp dañu bëgg. Alors loolu, ñëpp ci la ñu bokk. Ku ñu woo, ku ñu bul xaar sax ñu woo la. Pour man da ngay ñëw, bu fekkee autorité nga, nañu wax ci yooyu. Moo gën di wax ay protocole ak nangam nangam. Maa ngi dégg ñu koy wax. Dañu doy waar, ay nit lañu yu nga xam ni wax dëgg Yàlla, ka sant Jaxate moom war woon sant Jaxate. Moom xam naa ni vraiment du ma ko mën a wax dara lu dul ndax li mu sant Jaxate, waaye wax dëgg Yàlla moom xam naa ni dafa lekk ba suur. Xam nga ñoom bu ñu xasee ba lekk ba suur, lu leen neex wax. Waaw, kooku ku koy jox raison. Booy jox raison kay, da ngay jox raison ñi sant loo. Loolu la. Mais wax yooyu yëpp ay waxu naxa saxan nag la. Donc discours Kalidou Koulibaly bi, c'est un discours fédérateur. Loolu moo ko war. Boo gisee ñoom ñu dem ba indi Coupe d'Afrique bi, ñoom ils sont fédérateurs, c'est-à-dire ñoom dañuy dépasser tout ce qui est contradiction au nom de l'intérêt de l'équipe nationale, au nom de l'intérêt des joueurs, mais au nom de l'intérêt des Sénégalais. Donc loolu rek la wax. Waxul leneen. Dëgg nag suñ ko waxee, souvent am na ñu koy interpréter jëmale ko fenn. Ku nekk mën nga ci jël leçon de morale. Man mun naa si jël leçon de morale. Bougane Gueye Dany war na ci jël leçon de morale ak ñëpp. Keroog gis naa fa Amadou Ba, véritablement ancien ministre, premier ministre. Mu ñëw taxaw. Gis naa fa ku mel na Khalifa Sall. Maa ngi tooñ naan wee opposition baa ngoog.
Ah, kon ñu ngi fa woon kon.
Moo Modou Diagne Fada jiite leen. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, loolu yëpp baax na. Wax dëgg Yàlla, consécration nationale la. Donc ku nekk war na ñëw taxaw. Donc loolu doon lu am solo. Bien que véritablement c'est un jour bu nga xam ni jour bu mbégte la. Discours président de la République nekk na discours bu jaar yoon, bu am solo. Bon, c'est la communion des cœurs et des esprits. Foofu képp ku fa gis dara lu ñaaw, ça veut dire yow yaa ñaaw. Waaye foofu dara ñaaw fa. Loolu c'est extrêmement.
Ñoom nee nañ protocole président Diomaye di jekk moom yàgg jàdd nii, jekk moom yàgg dox nii, et puis problème sécurité sax mën na fa am. Protocole bi, organisation bi dafa des quoi ñoom.
Léegi dama lay laaj, est-ce que Kader il est professionnel en protocole?
Non, je ne pense pas.
Il n'est pas professionnel en protocole. Nañuy wax ci li ñu xam ngir Yàlla. Est-ce que sëñ Jaxate, sama kal bi, protocole, wax dëgg Yàlla daf ci daf dafa def kii, deful protocole. Alors loo xam ni xamuloo ca dara. Stratégie ya ñuy def ak stratagème yi ñuy dugal pour que mbir ma dox, gisuñu fa dara lu ñaaw. Waaye Kader sa nel bii, Kader nekkuloo protocole. Wax dëgg Yàlla, nañ waxante dëgg. Kader, Kader, bàyyi li ngay wax te nga dem jàngi leneen. Wax dëgg Yàlla, nekk rek di saboti guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu war nga ko weesu. Parce que fi mu ne si kim beeg yëpp ñëw na. Xam ngay xam ni léegi borom kër nga, borom kër nag lu muy wax war na ko xool. Ndax ëllëg kat, njabootam, wax dëgg Yàlla, loolu du baax ci ñoom. Ñun de loolu la ñuy sàmm guddeeg bëccëg, te ñu ngi ko koy digal, di ko digal bépp Sénégalais.
Voilà, Ousmane Sonko bi nga xamante ni professeur Massamba doon ko woo, gis na ñëpp di ko ovationné, di tàccu, di bég. Mais à chaque fois, pourquoi bu ñëpp tàccoo am ku tàccuwul rek, nit yi vidéo ko teg ko? La personne de Mimi Touré, bu fekkee ñëpp tàccu nañ, tàccu nañ, ñoo ne vidéo, bon, moom tàccuwul, mi ngi resté bras croisés comme ça. Pourquoi mu war a metti nit yi ba ñuy bañ koy fixer caméra bi wala di ko filmer, di ko wane ni dafa kontaanul moom Ousmane Sonko? Voilà pourquoi à chaque fois Mimi Touré bu croisé Ousmane Sonko rek ñu wut luñ ci teg.
Loolu mooy bëgg jaxase rek. Wax dëgg Yàlla, Mimi moom mi loxoom. Bu ko neexee tàcc, bu ko neexee téye loxoom. Loolu man gisuma ci benn problème.
Ousmane Sonko ci boppam wóor na ma ni nii ma gisee la gisee loolu. Gisu ci benn problème. Ñi ciy gis problème nag mooy ñi nga xam ni bëgg nañu toujours fu problème amul ñu indi fa problème. Maa moom sama loxo, bu ma neexee tàccu, bu ma neexee croiser les bras. Waaw, maa xam lu tax ma croiser les bras. Est-ce que instant boobu nekkul sama loxo di metti wala tàcc yi dafa bare ak yooyu, ma bàyyi ñu tàcc ko? Yooyu yëpp ci xoolu Mimi Touré ak ci xelam la nekk, mais nekkul ci xelu keneen.
Vidéo baa Gis nga bi ñu egsee si moom.
Wax dëgg Yàlla.
Dafa croiser le bras, voilà.
Man maa gën a tàccu, maa nga nii ci gannaaw, munoon nañ ma jël. Lu tax jëluñu ma man miy tàccu bu baax, di jël Mimi Touré mi tàccuwul? Ah waaw, loolu yëpp bëgg na affaire yi jaxase. Waaw, Mimi Touré tàccu, xool, tàccu na avant xëy na.
Ah, tàccuwul, ah non père, li moom tàccuwul.
Non, attends, attends. Yow da nga filmer. Peut-être avant ngay filmer Yacine Fall ngay tàccu, moom tàccu na avant. Waaw, wala dafa boot loxo yi.
Alhamdulilah, Tàccuwul.
alhamdulilah. Non, dafa am lu mu téye woon, attention. Am na lu mu téye xëy na moo tax jotu la tàccu. Waaye loolu du dara.
Père, yaa ngi xool lu rafet de.
Ah.
Yaa ngi jéem a xool lu rafet quoi.
Ah, dama lay wax dëgg, Mimi bi ñu dee ñibbi, seen naaka ndeysaan ñaari xale di photo ak moom, xanaa moom bokkul woon ci, demul ci réception bi. Alhamdulilah rabbil alamin, ah neex na de. Wax dëgg Yàlla. Lii de guerrier la de. Ousmane Sonko gis nga de. Ndoxinu guerrier. Doxinu naat. Waaw, naat la dox daal di yegg, jeex na, amul benn problème. Ku tàccu yaa xam. Ku tàccuwul sa affaire la. Ñun tàccu nañu ba suñu loxo des ca. Alhamdulilah rabbil alamin.
Ah mais man dama dégg am si yéen la bokk sax, bon xam naa sax, c'est pas ndax si yéen la bokk, dinaa ko leeralaat wala ma koy gën a leeral, mooy à chaque fois quand bu ma waxee si yéen la nekk, si yéen la bokk, mu léeg-léeg nga am loo ma ci tontu, muy Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye moom nee na ñàkk tàccu Mimi Touré bi moo gënal Diomaye. Mimi Touré ni mu ñàkkee tàccu noonu, loolu moo gënal Bassirou. Mais wax boobu est-ce que jàppoon ne xëy na dafa xaw a.
Baara da Baara nag na Baara loo noppil te bàyyi li ngay def. Yooyu ay interprétation tàccu kilifa du ko def. Te Baara léegi député nga, kilifa nga ci réew mi. Am na yoo xam ni waru la, du sa cër. Kii xolam la ca nekk, kële xolam la ca nekk, nga bëgg ko imaginer, que inventé, maanaam di xaabaabal mel na kuy gisaande. Loolu war nga ko moytu, sëñ Baara. Waaw, munoo xam li nekk ci xolu Jomaay ay la yeween. Wax dëgg Yàlla, man noonu laa mën a waxee ci loolu. Kooku ku ko wax sob nga. Dem ba xam li nekk ci xolu nit ni mu lii moo ko gën a leelu te toogoog moom wax ak moom. Nga def sa interprétation, munoon nga ko yemale sa bopp, waaye nga ñëw di ko wax télé. Loolu mooy buzz rek. Buzz bi moom.
Da nga jàpp daal yooyu jaru ko woon daal xëy na.
C'est pas la peine. Kilifa du def noonu. Kilifa dafa looy wax da ngay wax loo xam ne am solo pour askan wi la, waaye doo wax loo xam ne yow li ngay wax yëpp wóor na leen ni ba sa interprétation bopp la et il est libre hein. Mais nag mu soxlawul mu koy porter devant le peuple sénégalais. Interprétation boppam la. Man dama jàpp ni Mimi Touré li mu tàccuwul d'abord, je ne peux pas dire que tàccuwul à l'instant T bi ñu ko wanee ci kii bi boobu tàccul, mais mën na tàccu avant, mën na tàccu après. Loolu yëpp mën na nekk. Maintenant lu nekkoon ci xolu Mimi Touré, li ko doon metti wala boog dafa am lu mu bëggoon jotu ko am, wala mu am fu mu wala biir bi di metteeg yooyu. Loolu yëpp mën na am, xam mënuma ci xam dara. Waaw, kon kii kay wax dëgg Yàlla comme ñëw na. Waay waay, nañ ko nangul rek, baax na de.
Nañ ko nangul.
Al Amin Loo mi ngi tàccu, alhamdulilahi rabbil alamin loo. Waaw.
Boo xoolee.
Marito ñaan.
Mary Teuw Niane.
Ñaan, ah ñaan doy nga waar de. Yaa ngi tàccu. Alhamdulilah rabbil alamin.
Moussa waa Guirassy ngi ci kanam, ah boo xoolee daal. Table.
Ah, Guirassy ponkal la, Guirassy ponkal maa ko.
Waaw, c'est
Guirassy enseignement waaye na war na xoolaat enseignement, bëgg naa ñu wax ci de.
Ah.
Ah waaw, ñu ngi grève.
Dinañ ci wax fin émission.
Ah waaw.
Dinañ ci wax fin émission incha Allah. Enseignement bi moom dafa am solo, mais voilà, Binta mécanicien aurait pu payer les primes des lions. En tout cas Mimi moom xam naa ni du ma ni mooy ñaaw yaay, waaye ah Waly Diouf Bodiang tamit fële ci wat ba ñu wat tudd.